Mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, jëmm ji pël la, waaye jëmm ju mystique la te ko mën a ñaan la, borom xam-xam bu tasawufee la. Mën naa ne ëpp na 2 at kenn gisu ko ci internet bi. Mu ne ma damaa tëju woon, am lu ma doon liggéey. Gis nañ ne Ousmane Sonko jàpp nañ ko, denc ko ci kaso bi ba léegi, nit ñi ne tekk. Li jot a xew ci Sénégal, ñu bëri xamatuñ fu ñu taxaw, te pourtant am na ay révélation yoo xamante ni daana ko def. Dinaa ko laaj loolu lépp tamit, yan leeral la ci mën a andi ak ban solution moo mën a defar mbir mi. Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Ka, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi, waxtaan ci li xew actuellement Sénégal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di ndokkeel aalamul islam bi yépp ci bi hululi shahri ramadan, bi shahri mawlidi nabi sharif, di ndokkeel jullit ñi ci weeru gàmmu gi nga xamante ne teru na, di ziyaara kilifa diine yi ak kilifa aada yi yépp ci biir réew mi, di wax: walidal huda fal kainaatu diyaun wa fammu zamanu tabassumun wa sanaau. Ahmad Shawqi wax na ne weer bii bu teroo de doon ndokkeel boppam, di wax ne njub judd na ci weer wi. Dégg nga, mbindeef yépp ñu ngi kontaane di bëggee juddu yent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñun Sénégal tamit, Yàlla may nañ ci loo xamante ne li ay mag ñu baax ñoo xamante ne sunnaal nañu noonu ci biir réew mi. Yent bi wax ne: man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Képp koo xamante ne ki sunnaal nga sunna gu rafet rek, Yàlla dana la, dégg nga, fay sunna suuf feek ñu ngi koy taxawee ci kaw suuf. Kon mag ñu baax ñooñu, yal na leen, yal nañu Yàlla fayal mag ñu baax ñooñu xam ne ñooñu sunnaal sunna bu baax boobu ci biir réew mi. Di ziyaara ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Ka, borom xam-xam yi, surtout ñuy liggéey ci wàllu sunguf, koo ci waxtaanal danaan la: ndax xam nga Cheikh Ahmed Tidiane Ka? Ngir xam-xam bu Yàlla def ci yow, waaye Yàlla dogal nga maîtriser li nga xamante ni mooy xam-xamu sunguf. Ñu ne dangaa yor ay sangat yoo xamante ni koo ci sang léegi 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 day am ci lu gaaw a gaaw, te lépp sunguf la. Sunguf pël dafa neex bu ñu koy wax, ñu ne Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Ka moo tax.
Waaw, alhamdulilah, loolu dañ koy sante Yàlla, ndaxte lépp loo xamante ni nit ki mu ngi koy liggéey rek, su ko joxee gëddëm, jox ci wo li ci war, Yàlla suñu Borom dina ko ci fekki si. Ñun nag, lépp loo xamante ni ñu ngi koy liggéeyal doomu aadama rek, ñu ngi koy liggéey rek, dañ ciy jiital d'abord suñu Borom, def ci loo xamante ni li ci war la. Ndaxte boo seetee li waral suñu géej génn ci réseaux sociaux yi, ci internet bi, li ko waral mooy demoon gëstu yi ci wàllu xam-xam, demoon tamit, dégg nga, delluwaat ci mag ñi, delluwaat tamit ci waajur yi, jënaat jëlaat beesalaat tamit ndigal gi, ñëw tamit mën a continuer waat liggéey bi, mën a jëriñante ak doomu aadama yi. Li waral nag ñëpp, képp koo xamante ne kii ñuy jëflante ak ñun, ñoom ñëpp ñuy wax suñu tur fu ne ci àddina bi, li ko waral rek mooy Alquran def ne: fa amma bi ni'mati rabbik fa haddis. Yàlla bu la defalee xéewal, da nga koy sant ci xéewal boobu, gërëm ko ci. Loolu nag li ko waral rek mooy déggu ci li ñuy def. Loolu rek mooy secret bi. Képp ku ñu jëflanteel tamit, li ñuy jiital suñu diggante ak yow rek mooy suñu diggante ak suñu Boroom. Déggu tamit ci li ñu jëflante ak yow. Duñu wax nit ki loo xamante ne li xamuñ ko, duñ jëflante, duñ jëfal nit ki tamit loo xamante ne li xamuñ ko. Lépp luñ dem ba di ko def rek, dafay fekk gëstu nañ ko ba mu wóor ñu, ba mu bañ am ci lu dëgër, ñu soog mën taxaw di ko wax. Loolu mooy waral, dégg nga, yàgg bi. Loolu moo waral tamit wax yi yëpp li ngay dégg yëpp, looloo ko waral.
Gis naa tamit njaq loo xamante ni boobu ba léegi mi ngi fuur. Ma gis nga jël lu mel ne genre ruuxu def ko ci di ko yëngal muy fuur. Lii bëggoon naa nga wax ñu gàllaaj bi, ban xeetu gàllaaj la?
Waaw, lii mooy gàllaaj, lii ndaa la. Li ngay gis nii, lii fuyee la, moom lañ koy yëngalee. Am na càngat boo xamante ne bii moom la ñuy liggéey, parce que dañuy wax toujours rek, doomu aadama ak lépp lu mu mënta am ci kaw suuf, su amul kaaraange daanaka amul dara. Des fois nga dégg nit mu am tur, mu am alal, am mbooloo, jékki-jékki dootoo déggati loolu yépp. Li koy waral mooy amul kaaraange. Nit ki bu amee kaaraange rek, lépp loo xamante ne li sumb na ko rek ye dina sotti. Lii nga gis nag, lii la ñuy liggéey ci mbiru kaaraange, ci la ñuy defal nit ki. Am na ci loo xamante ne lii sarax boo xam ne bi lay génne, loo xam ne ay këyit lay doon lu tolloog ay atam. Am na loo xamante ne lii tamit day wut xeer yoo xamante ni lu tolloog atam, at yi mu am, lu tolloog noonu mu def ko ci biir, ñu defal ko ci liñ koy defal. Am na mbind bu muy àndal, mu boole ko ci. Bu ko sangoo ba pare, fu ko neex na dem. Ku la tekku dee, dégg nga, ku la joxoñ sax boo ko baalul du fanaan. Wallahi alazim, ku la joxoñ rek Waxuma la nag ku jóg nag bëgg a gas wala ku bës ku jóg bëgg a fas pour yow. Loolu moom mucc nga ci loolu. Bu àndee kattanu Yàlla suñu borom. Loolu soo ba paree nag ndaa bi da nga koy toj. Loolu mu dey loolooy wane ne lépp loo xamante boo ko sangoo ba pare da ngay toj ndaa li. Soo ko tojee ba pare jeex na. Yow mucc nga yow. Lépp loo képp ku jógati jëm ci yow, Yàlla dina dox sa diggante ak moom.
Sa sunguf yu neex yi nga xamante ni bu ko nit ki jëlee, wërsëg daf koy yomb, xaalis daf koy yomb.
Sunguf yaa ngi fii, sunguf yee nga gis nii, leket bii nga gis, loolu la ñuy fii la ñuy def càngat yooyu. Càngat yu jëm ci mbiru ubbeeku. Ci leket bi lañ koy def. Nit ki bu ko sangoo ba pare, am na sunguf boo xamante ne rand la. Am na sunguf rand. Am na sunguf yoo xamante ne was wasoor la. Am na yoo xamante ne belwel ngel la. Loolu ñun pël yi ku ñu xam ku ne xam nga ne lu sunguf moom ñun ñoo ko moom. Waaw. Sungu yooyu nag, càngat yooyu nag, bu ko nit ki sangoo. Waaye nag balaa nit ki di sangu yooyu, li ci gën a bëri li ñu koy wax mooy ne mu defar, mu aar boppam d'abord ba pare. Parce que ay càngat yu am doole la yoo xamante ni ki bu ko nit ki sangoo rek, dégg nga, àddina def koy jub suli. Àddina def koy jublu. Nit nag bu fekkee àddina jublu na la nga nekk ndaw, dégg nga, soo amul kaaraange mën na la indil jafe-jafe. Loolu mooy waral nit ki dañ koy aar d'abord ba pare soo ko ci defal. Leket nga gis ni lu cosaanu la. Lu am cosaan la fii ci Sénégal. Lu am cosaan la. Su ko nit ki suñ ko ci defalee càngat bi ba pare, bu ko sangoo ba pare, mbiram dafay dox comme ni muy doxee. Xam nga moom dafay law dem. Dafay law dem. Moom tamit nit ki tamit bu sangooy càngat boobu noonu dafay law dem. Sunguf si muy ànda rand lay doon ak was wasoor. Was wasoor am na ay alquran boo xamante ne bi dinaa joxe secret bi. Ay boo xam wa yansuruka allahu nasran azizan, boo ko calculé dina la jox 818. Was wasoor boo ko bindee, boo ko calculé ci hijaab, ci hisaabul jumal, dina la jox moom tamit 818. Loolu mooy secret boobu ci alquran. Aay boobu lañ koy booleel ab lim buñ koy bind, boole ko jox ko nit ki. Kuy wut pal, buñ ko ko joxee, bu ko sangoo dina falu. Kuy wut place, buñ ko ko joxee dina am place ba. Kuy wut kayit, mooy ñi nekk bitim réew, buñ ko ko joxee, bu ko sangoo dina am, dégg nga, li muy kayit yi muy wut. Lépp loo xamante lu jëm ci wàllu xëccoo, bu ko nit ki sangoo, képp koo xamante sanguwul càngat boobu noonu, na ngeen nekkee 1000, bu dee kenn lañ ci jël, yow lay doon. Loolu mooy càngat boobu noonu.
Mooy càngat bi te am na solo. Tey bëgg naa ñu waxtaanee leen li nga xamante ni sa secret la, muy nopp. Sëriñ bi, dégg naa da nga mën a fas, da nga mën a takk doomu aadama.
Waaw, fas moom pël koo xam-xamee koon fas, loolu dañ koo donn. Yi xam-xam yi nga gis ni alquran yëpp dañ koo dem jàngi, waaye am na yoo xam ne dañ ko fekk sunu biir kër, sunu maam yi di ko def, ñu jël ko si ñoom. Dégg nga, pulaar na wi kala ko ronaaka tiiɗaani, mooy lépp loo xamante ne donnuñ ko rek dëgërut. Loolu nag sunguf ak fas ak xas yooyu dañ koo donn. Loolu sunu biir sunu maam yi lañ fekk ñu koy def. Dégg nga, fas nag ay façon la. Am na koo xamante ne kii dafa bëgg nekk ak jëkkëram, neexoo wunu. Dégg nga, am na koo xamante ne mu ngi nekk ak jigéen bëgg koo takk. Yooyu yëpp am na si yoo xamante ne ay fas yuñ ciy def. Am na koo xamante ne kii dafa am kum amal nit dara, kum amlanteel mbiru àddina dara, mu bëgg a fasante ak fas loolu. Loolu yëpp dañ koy fas. Am na koo xamante ne kii wax la am, wax boo xamante ne bëggul mu jóg jëm kaw. Yooyu yëpp ñun dañ koy fas. Yaa am fas yoo xamante ne yii ay xànc lañ koy defee. Xànc yoo xamante xànc guy yoo xam ne la ñuy jël di ko def. Am na heure yuñ koy def, am na tamit nuñ koy defee. Yow nag peut-être duñ ko mën a wax ci internet bi, waaye nag képp ñiy jëflante ak ñun xam nañu nan la ñuy defee loolu.
Ñu gis ne des fois am nit ñoo xamante ni damay gis ne ay càngat yi ngi leen di jox alxuraan kese lay doon. Des fois nga gis nit ñoo xamante ni càngat yi ngi leen di jox lu mel ne sunguf lay nekk wala ay xob kese. Lan mooy différence ñaari nit ñooñu?
Waaw, différence bi mu ngi ci doomu aadama yi. Parce que doomu aadama yi ñëw si yow dañoo wuute. Am na ñoo xamante ne seen tabia, dégg nga, turaabiyu la, ñii seen tabia naariyu la, ñii seen tabia maaiyu la, ñii seen tabia hawaiya. Léegi nag ci alquran am na aay yoo xamante ni aay yi hawaiyu la. Ci garab yi tamit am na garab yoo xamante ne garab yi hawaiyu la. Léegi nag nit ki ñëw si yow da ngay seet d'abord. Loolu moo tax sëriñ, balaa ñu naan wax sëriñ nga, dafa fekk nga mën seet. Parce que nit ki du ñëw si yow rek Nga defal, nga bind jox ko mu dem, wala nga somp sunguf jox ko mu dem. Déedéet, bu jéeba da ngay vérifier d'abord ba xam kii ñëw si yow ban tabia la yore, kii ñëw si yow ban biddiw la yore. Loolu yëpp ay xam-xam la yoo xamante ni dañ koy jàng. Soo xamee loolu ba pare, ci ngay jëflante ak moom. Am na koo xamante ne alquran kese moo koy ubbi. Kooku da ngay bind alquran rek, nga bind nga jox ko. Am na koo xamante ne kii sunguf moo koy ubbi. Dégg nga? Loolu yëpp mu ngi ci biddiw yi, mu ngi tamit ci tabia yi. Dégg nga? Koo xamante ne kii sunguf rek moo koy ubbi, da ngay jël sunguf rek nga jox ko. Am na koo xamante ne ñaar yëpp ngay boole. Looloo ci gën a bëri. Ñoo xamante ne ñaar yëpp ngay boole, parce que alquran ak sunguf benn la. Dégg nga? Tàggoowuñu. Ñoom ñaar ñoom ñooy ànd. Dégg nga? Saa yoo bindee aay alquran, soo xamee ak boo xamul, am na ara, am na lu mu war a àndal ci alquran. Am na aaya boo xamante ne bii moom la war a àndal. Comme ni ma la wax sànq ci waswasoor, gis nga ni mu yemoowee ak aaya alquran bi ñuy wax "Yansuruka Allahu nasran azizan". Dégg nga, soo ko calculer, lim bi mu lay jox 818, loolu la tamit boo calculer waswasoor tamit lim boobu la la jox. Kon gis nga garab yi foofu noonu tawaafuq am na foofu seen diggante. Dégg, loolu moo waral nag nit ku ñëw si yow da ngay xool kii nii lan nga ko war a defal.
Da nga koy seetal ba noppi.
Da nga koy seetal d'abord ba noppi. Seet bi nag ay façon seet a am. Am na ñuy def raml, am na ñoo xamante ne yii dañuy tomb gisaanekat yi, am na ñoo xamante ne dañuy fanaanoo. Ñun nag li ñuy gën a bari def, li ñuy gën a bari li ñuy def, gëstu nañ yépp nag yoo xamante ne dañ koy jëf, dañuy def ramlu, baax na. Parce que yenent waxoon na ne am na benn yenent boo xamante yenent yi day rëdd, day tomb ci suuf si, kooku mooy andi yent Yàlla Idris. Loolu mooy ilmu raml, muy wàcce ci yent Yàlla Idris. Loolu dañ koy def. Mais nag li gën a bari li ñuy def mooy fanaan, mooy listixaar. Listixaar nag mooy loo xam ne yent bi waxoon na saxaabam yi, ku ngeen demee ba am soxla, bu ngeen mënti am ci soxla yi, na ngeen def listixaar, ngeen ñaan seen diggante ak seen borom, ngeen ñaan ko mu won leen soxla bii ngeen am ni, ndax génn na si yéen, ndax génn ci seen àddina, ndax génn ci seen diine. Parce que nit takk na soxna rek fay. Dégg nga? Nit jënd na kër fay. Nit jënd na oto dugg ci dem maar day taal mu accidenté dee. Loolu yëpp li koy waral mooy ñàkk seet. Dégg nga, boo ko seetoon, def ko listixaar seet, Yàlla dina la woon sarax boo xamante ne moom nga ci war a def ak ñaan yoo xamante ne nga ci war a def, Yàlla mën na la musal ci loolu. Parce que li ñuy wax rek, laa yaruddul qadaa illa du'a. Li Yàlla dogal ci sa kaw, lenn rek moom moo ko mën a delloo, muy ñaan. Nañ ko fonk.
Sëriñ bi, néew kàttan bëri na ci dëkk bi. Góor léegi mi ngi sëy te mënta jox jabaram bànneex bi mu bëgg. Nga ne moom maa ngi ciy liggéey loo xamante ni ku ko jëfandikoo di nga mën a yàgg ci sa kaw soxna. Mbirum néew kàttan.
Waaw, loolu moom mbirum néew kàttan moom, loolu moom ñëpp xamee nañ ko. Moom daanaka ci sunu commencement yi, reen yaa ngi nii, moom ngay gis. Moom lañ koy, noonu lañ koy liggéeyee. Yor nañ ci nag yu ay fas jamono bii. Ci dellu biñ dellu woon ci liggéey bi ca mag ñi. Am na yuñ ci jëlee yoo xamante ne yu bees tàq la. Yoo xamante ne defala guñ ko doomu aadama mukk ci àddina. Mu ñëw jàmbataat loolu noonu li des ci dundam. Duñ ko defal nit mukk. La ma ciy wax ci loolu du sori. Loolu daal liñ ciy defar. Fas bi ku ko takk. Garab yi ku ko def nañ la ko waxee. Dootoo jàmbati loolu ci sa dund. Waaw, déet.
Dégg naa mbirum papier tamit noonee nga ci amee ak may, maanaam ñi nekk bitim réew am jafe-jafe am këyit, ba sax ñi nekk fii bëgg a tukki, secret boobu tamit dégg naa jooni jooni nga ci yor lu gaaw.
Waaw, secret yooyu mooy loolu mooy lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu xëccoo la rek. Lépp lu jëm ci wàllu xëccoo, fi ñuy déposé, ngay indi, sa moroom di indi. Suñ la jëfalee, suñ la defalee lañ lay defal, ñu jox la ko. Nga dem def ko niñ la ko waxee. Bu dee kenn la ñu fay jël, yow lay doon. Bu dee kenn lañ fay jël, yow lay doon. Te loolu nag fi ñu koy jëlee, ci alquran lañ koy jëlee. Ci alquran lañ koy jëlee. Am na loo xamante ne lii ku nekk ci bitti, suñ la ko joxee, am na sunguf boo xamante ne moom lañ lay jox, ne la nangam ak nangam nga koy booleel, nga boole ko moom. Bu dee kenn la ñuy jël, yow lay doon. Bu dee ko ñun nag, ki ñu gën a soxla ci loolu nag mooy koo xamante ne kii wër na ba sonn. Parce que ñun liñ ci toogaale dafa wër. Dañ koo gëstu nag, gëstuwaat ko ba xam lii nii lu leer la. Waaw, ñu soog a indi ko ci pénc mi di ko waxtaanee.
Cheikh Ahmed Tidiane Ka, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom, képp koo xamante ne kii seetaan nga sunu émission bii, yal na Yàlla faj sa aajo balaa ngaa yëgsi ci ñun.
Képp koo xamante ne kii tamit Yàlla narul faj sa aajo sunu diggante ak yow, Yàlla bu ñu jokkoo ak yow. Waaye képp koo xamante ne jokkoo na ak ñun rek, na xam ne kooku noonu Yàlla suñu boroom namm na aajoom faju ci ñun. Waaw, Sonko nag li may wax ci moom mooy di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggil ci jafe-jafe ji mu nekk. Waaye nag nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Yàlla am na lu mu ko dencal, te na muñ, te inna Allaha ma asabirin, Yàllaa ngi ànd ak woy muñkat yi. Su muñee rek, dégg nga li ko dal nii dal nañu bëri. Yent Yàlla Yuusuf, su ma juumul, yent Yàlla Yuusuf la defoon, tëjoon nañ ko kaso 12 at ci tooñ. Kon moom tamit bu fekkente ne mu ngi ci kaso bi, na ànd ak muñ, ànd ak gëm Yàlla, te xam ne Yàlla kum bëgg rek ak kum safoo rek, kum bëgg rek lay teg nattu. Mais nag ñoo xamante ne Yàlla bëgg leen, Yàlla du leen teg nattu. Loolu rek laa am lu may wax ci moom, te nañ ko bàyyi xel, te incha Allah am na lu ko Yàlla dencal ci réew mi, bu àpp ja jotee dinañ ko wax incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Ahmed Tidiane Ka waxtaan tey, waxtaan la wu bëri njariñ. Muy borom xam-xam nag, di kilifa, di koo xamante ni dafa am lu Yàlla suñu borom def ci moom. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.